Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Ayca Laurent.
Waaw moo.
Maa lay nuyu.
Waaw, fay naa la.
Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi liy suivre.
Waaye ginnaaw ma sant Yàlla, yee julli si Mariam bu sell di sant samay ñaari waajur. Comprendre, di bëgge jàmbaar yi, di bëgge ñëpp. Waaw, di jégalu tamit ñëpp gaan barki Yàlla. Oy.
Doo yëkkati kàddu gi ngay kii nii sa waay yow nag.
Waaye nice moom.
Jooy jeex na, tey la mardi, lamb ji passé na bu yàgg.
Dëgg la waay, ah bilaay, yow xam nga rek lu mënta ñàkk foog moom yow da ngaa ñëw sax poñe mais waaye gis nga kenn du la wax ko.
Mais yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Njawar a ngi nii.
Waaw, Njawar a ngi bilaay.
Njawar jaaxal na ma man daal, Njawar daal jaaxal na ma.
Bilaay, mafia bi la rek.
Mais alors nu ngeen doon waajee combat bi?
Waaw, waajoon nañ ko. Waaw, waaj ko comme niñ daa waajee, ñëw Yàlla xañ ñu ko waa jox. Waaw.
Mais lan moo waral? Waaw.
Waaw, di ko ñaanal tamit ndam li jikko ndax borom baax la, borom yoon la.
Macha Allah.
Yee te tamit gars yi daa am loo xam dañ kaa def seen xel.
Mooy lan?
Non, Aada warul daan Liss.
Waaw.
Ah, dina daan keneen ku dul Liss quoi. Non, si maanaam si ñu bëgg ñu quoi.
Si waaw.
Yee looloy xaw a des seen bopp yi. Comme rek bu Liss daanoon Aada nu muy méttee si ñoom, te bu Liss daanoon Aada si Aada lay gën a métti ndax moom day tegle de rek. Ñun gëj nañoo daan. Comprendre nga?
Waaw, depuis 2022.
Waaw, di ko ñaanal tamit ndam li Yàlla na ko jik.
Amin, amin.
Barki Alaaji Fàllu. Waaw, ndax Liss gëj naa daanu, mooy ba may dugg si làmb la Liss gëj a daanu.
2022.
2000 waa 22.
2022 waaw.
Ba tey comprendre nga?
2022.
Aada 4 avril bii ñu jóge nii rek daanu na. Comme tey jii nii victoire bi Yàlla na ko jik. Yee ñun ñi ngi waat suñu yoon. Yee waaw, mun naa dem suñu mbokk waajalaat nekkaat suñu làmb quoi. Waaw, man loolu laa gis, mais daal champion la, jàmbaar la. Waaw, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik.
Amin.
Bu waree doon roi des arènes Yàlla na ko Yàlla may. Incha Allah.
Ok, nan ngeen doon waaje combat bi? Ubbil ci ginnaaw nga andil ma bari.
Waaw, combat bi ñu ngi ko doo waaj. Waaw, combat bu métti la woon, bu diisoon si ñun torop. Waaw, mais tamit waaw, di ñaan Yàlla rek defet bi daal Yàlla na fi yem. Waaw, ñu nekkaat suñu yoonu làmb quoi. Waaw, mënul weesu lu dul làmb. Waaw, làmb la woon, jeex na, jeex na. Te tamit waaw, dër beeg lépp. Waaw, gis nga làmb la woon.
Dama ubbil sel bu rouge bi ci ginnaaw andil ma batterie bi.
Oui.
Ok, am na solo. Combat bi lan moo waral lan coow li?
Waaw, nice nag, dañoo bëggoon làmb ji jaayoo rek comme nii rek. Comme làmb rek. Waaw, bu jeexee jeex na. Bilaay, promoteur lañ bëggoon mu gis si boppam. Ñaari mbëri tamit après mooy loolu. Waaw, Yàlla buur bu baax la. Waaw.
Ok, mais signature yi première beeg deuxième bi yëpp chaque jour même coow bi lay doon. Rivalité lay doon, yéen ak waa Fass lay doon, la ngeen fa duggoon la wala lan la woon?
Non, làmb ji moo tolloon foofu, mais ñun ñëpp ay mbokk lañ, ay frère lañ. Ndax boo xoolee man Ada Fass xaaju supporter am yëpp samay supporter lañ. Mais dañoo demoon ba ci biir ñoom sax dañ ma doo saaga si WhatsApp beeg lépp. Barki Alaaji Fall.
Ndax lan?
Waaw, non, dara, ndeysaan, bëgg dafa doy waar quoi. Ñoom mun nañ ma bëgg te bëgguñu Liss quoi, comprendre nga?
Luy loolu?
Yee, dañ may bëgg tombek dañoo faral Ada Fass. Léegi tamit si nu may communiquer, ñenn ñi dañoo doo saaga.
Loolu moo nekkoon problème bi.
Waaw, problème loolu loolu, mais ba tey jii tamit am na ñoo xamante ne nii moom nice. Waaw, baal naa, mais am na kenn kenn kese laa xamante ne nii moom kooku moom wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel. Xam naa ko baax, maîtriser naa ko.
Kan la?
Damay dem ñaari tali lu bëree bëree bëri. Comprendre nga? Kooku bu ma ko jàppee moom du am jàmm ko.
Kooku kan la?
Dëgg Yàlla moom xam na, man xam naa ko.
Mbër la, mbër la.
Non, du mbër de. Waaw, moom.
Ku dul mbër nan nga mën a amee ak moom problème boobu tamit yow it Laurent?
Sama fils la, sama fils la. Waaw, dama ko bëgg a yar quoi, dama ko bëgg a wan boppam. Dama ko war a yar. Waaw, loolu kese la quoi.
Léegi loolu moo nekkoon seen problème yéen ñaar.
Waaw.
Ci combat bi la wala du ci combat bi?
Non, avant combat bi sax. Mais daa doo wax ay wax yoo xamante ne ni ba waaw moom xam na, xam naa am na ñi ma ko kalaamel nag ay kilifam sax, mais après man wax naa leen lu ma nar ak moom quoi bu ma ko jàppee.
Li nga nar ak moom lan la, Laurent?
Bu ma ko jàppee, non, foog ma ñuus ko. Billahi.
Njawar, waxal ak sa xarit bi.
Billahi, mais lu ko mooy moom ñun ñëpp jàmm lañ sekk quoi.
Te loolu lépp ci combat bi ngeen ko la règlement de compte boobu ñëwee.
Non, moom maanaam yebu ma, musuma yeb, mais après daf ma vocal di saaga quoi, ay audio dama ko yor nii.
Mais xanaa kon loolu sa combat ak Cikiri, sa combat ak Cikiri la woon.
Sama combat ak Cikiri daa ne maanaam maa Cikiri que le maire gagne.
Ah, kooku loolu la wax.
Waaw, comprendre.
Te Grand Dakar la dëkk.
Sama doom la laa lay wax nii.
Mais kooku kon nag war nga koo mën a baal.
Barki Allah ji fàllu, barki leeru alxuraan laa la wax, duma ko baal.
Te du mbër, supporter la.
Waaw, moom xam na ma, man xam naa ko. Yow ba mu defee loolu damaa vocal Gora Saliou ba pare envoyé ko ay vocal Gora Saliou, ay vocalam ma envoyé ko Gora Saliou ba tey nii tontu ma ko, ok laa ko bindal. Mais lamb dama koy won ne maa àdduna laa koy jàngal, lamb gi jeex na ba si Ada Fass ak Liss jàmm la ñuy sekk. Comprendre nga? Man sama nit lamb du ma ko xañ.
Waaw.
Ndax lamb du diine du dara, lamb day jeex. Liss ak Ada Fass buñ daje woon ngay xam ne lamb jeex na. Lu dul jàmm duñ ko sekk.
Macha Allah.
Jàmm la ñuy sekk, barki leeru alxuraan. Boo xoolee ay supporter Ada Fass, buntu gaale Ada Fass ay bàkku Liss lañ fa doo wax moo comme ñun ñëpp ay mag ak rakk lañ. Jàmm la rek, mënul wees lu dul jàmm. Yee ñun bañ génnee stade ñibbisi lañ si pare. Waaw, dañuy nekkaat suñ yoon te ñu ngi ñaanal bés yàlla na leen Yàlla dajalewaat ñu fay leen lu ëpp luñ leen ñu bërewaat, comprendre nga?
Non, loolu day am,
Bu jeexaatee jeex na.
Macha Allah.
Mais comme bu dara ñaaw quoi.
Ok.
Waaw, mais ñun ay góor lañ, man sax laa, man góor laa. Te bu naree ñaaw kenn du ma si jiitu, bu dee waaw yow xamoo àdduna, comprendre nga? Yee barki leeru alxuraan ndax daf maa saaga, bu ma neexoon mun man du ma góor jigéen. Yee te man du ma sama coo nit du ma ko coowal, bu ma ko yóbboon nii si yoon nice mooy loolu, mais man sama coow du ma dem nit di ma ko àttel, man mun naa ko àttel sama bopp, comprendre nga?
Ok.
Damaa yor ay audio mag léppam, comprendre? Dama koy jàpp def ko lu ma saf, audio yi après day génn.
Ah, mais kon est-ce que boobaa yoon du def liggéeyam? Yow doo yoon di waroo fajal sa bopp.
Man damaa faale loolu. Man yow gaan man si jàmm rek laay dox, mais laa lay wax nii. Bu ma sosee bu naree ñaaw nit du ma si jiitu.
Ok.
Mais bëri na ay mbër yoo xamante ne ak ku ne wax waxante nañ, jëflante def nañ lu ne. Mais bu jeexee jeex na.
Waay.
Way mënul wees lu dul làmb, làmb la woon.
C'est vrai.
Te ndam li génnul Sénégal. Ada Fass moo daan Liss jël bu rëy. Yàlla na ko ndam li jig bu jugee si Liss bu amaatee combat laa la wax. Yàlla na ko Yàlla def roi des arènes ndax mbëru dëkk la. Du mbëru koñ, comprendre nga?
Macha Allah. Macha Allah, Macha Allah.
Te ay ñun ñëpp ay gaan lañ. Waaw, ñun ñoo bokk luñ bëgg, ñun ñi ñëpp di bëre comme duñu ay noonu quoi. Làmb la woon, bu jeexee jeex na.
Ok.
Mais man laa la wax, sama nit làmb du ma ko yàqal. Waaw, comme noonu fa laay waxee quoi.
Ok, am na solo, mais Liss signature ma naan Liss Laurent. Signature ba fële Grand Théâtre.
Waaw.
Lan moo waral nga ñëw toog ci siège bi rek commencé saagante yi commencé nag yow it Laurent?
Pour naa nag nice làmb la woon, déggoo li ma la wax xanaa.
Mais pourtant yow mbër mi sa waay la, warul mën a demee noonu ci signature bi.
Tamit tey jii
Parce que yow signé woo ak moom, mais da ngaa mel ni mooy loolu.
Waaw, mbër mi déggoo li ma la wax.
Bu amaatee tey làmb yi bu taxawaatee dañuy dundaat loolu, xam nga lu tax?
Waaw.
Bëriwul ak jàmbur.
Waaw, deret lay bëre.
Waaw, daa mel ni comme maag Liss, maanaam boo ko bëggee def ñaar, yow da nga koy def ñaar, mais kenn lañ. Waaw, comme man toujours rek damay jàpp ne man maa doon bëre ak moom.
Ok.
Yeah, mais après daa tax ñu doon ay noon.
Mais bi nga ñëwee ba seetaanaat image yi, gars yi di ko dugal ci TikTok bi aussi tamit, loo ci jàng?
Mu ne kii yàq naa xelam.
Nga ne Yàq nga xelu Ada.
Waaw. Yàq naa xelam. Toujours rek man lu koy joxoon defet bés boobu, loolu rek laa doon xool.
Lu koy déstabiliser rek.
Voilà, fa laay waxee ak yow.
Ok.
Mais taxul tamit ñu doon dara. Waaw, ñun dunduñu lu ñaaw.
Ok.
Gaan man fu may dem mboto laa yéeg, aw ma fenn sens interdit. Bokk maag ba rëy di génn di dugg si oto ba pare oto peinture noire lay doon.
Ak maska wa këgal.
Voilà, man daw ma loolu noonu. Man bu may génn xanaa may dem maanaam benn gaale boo xamante ne ni bëgguma nit ñi gis ma comme waa ak photo ak gars yi di lay sonal quoi.
Ok.
Ma kii, mais man fu may dem si àdduna mboto laa yéeg, aw ma fenn sens interdit.
Ok, am na solo.
Te bu ma ñëwee si jàmm la ñuy dox. Si boo ko bëggee yow.
Ci boo ko bëggee.
Waaw.
Ok, mais stade bala ñoo ñëw ci jël bi làmb ji jeexee.
Oui.
Laurent ngay jooy comme xale.
Nice. Déggoo làmb rek a ma mun a jooyloo.
Yaa ngi dal ci kaw police sax te yëgoo foo ne.
Te benn mbër rek a may jooyloo mii Liss.
Mais sa xel lan la dem ba ngay jooy?
Waaw, man maa ko xam, man ak Yàlla kese. Waaw, dama xam ne nii dañoo perdre loo xam ne foog ñu dawalaat ay yées soo ko amaat.
Est-ce que perte am na?
Ankay. Waaw.
Loo tuddee perte?
Man maa ko xam rek, man dama kaa métti lu may wax ak ma kaa xam.
Ok, loolu nga xalaat rek jooy quoi.
Waaw, dañoo redoubler waat som.
Som.
Wallaay, waaw, dañuy jàngaat tamit pour mën a passé waat.
Som comme yee de.
Nag laa man maa xam lu may wax waa.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo. Tey bëre bi ban erreur moo ci am?
Non, même pas erreur. Liss maanaam ne non garaawul, xam nga rek làmb la woon, ah daan na Liss jël bu rëy.
Mais lan mooy Lan mooy garaaw?
Waaw, comme non ñëw na yegsi na, làmb la rek, garaawul. Daa war a daan daan. Waaw, ndax Liss 2022 la gëj a daan.
Waaw.
Waaw.
13 juillet.
Ba muy bëre ba muy balaa moo la man laa lay wax déggoolum dugaguma arrêt.
Tapha Macha Allah.
Waaw, comme loolu yàgg na ko waa.
Mais ñi doon xalaat ñii dóor mu daanu, ñii bëre bu rëy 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 rëy. Mais bëre combat bi jël bi daa yomb.
Dañ ko ne woon say tànk la jëm.
Ah, waxal nañ ko lool na ko dalay song.
Waaw, ba Liss ba muy mujjee dem laa dama ko wax waxaat ko Tigre. Boo leen xoolee samay émission dama doone si tànkee la jëm, mais ñi ngi koy xaar.
Ok.
Aada balaa moo dugg si tànk Liss da ko waroon mën a dóor ku tell ba Liss janaxe mu soog a dugg. Mais Aada dóorul, daa ñëw rek dugg ba pare lim fa bëgg mu fekk ko fa jàpp daan.
Kon loolu dafa yomb.
Làmb la rek, léeg-léeg noonu lay demee. Li sag bi daanu day yomb. Waaw, léegi nag loolu da kaa war a xoolaat quoi.
Ok, mais ci résisté bi, parce que bi mu dalee ci tànk rek dafa sukk, bi mu koy jël daa raam sukk. Liss ba pare Liss bi tër ñu ko.
ba daa Amee sax daa amee kii quoi si Liss.
Kan ci? Ci combat bi.
Ba waaw, si ba muy daan noonu daa gaañu, si ba muy def rotation.
Waaw, bëgg koo tuur.
Waaw, daa gaañu quoi. Mais Liss laa lay wax man logique quoi, buñ contacté sax lii daanu ko. Mais lamb maanaam balaa ngaa comprendre.
Lamb ak mbiram. Waaw, ñibbisi.
Waaw, ñibbisi quoi. Léeg-léeg nag ku nekk dina yor analyse am di wax. Ndax ñoom seen micro lañ yor toog foo xam ne kenn du leen sonal. Ñi wax lu leen saf. Mais làmb la woon, bu jeexee jeex na, ñaari mag ak rakk la woon wala ñaari morom wala. Waaw, mënul wees lu dul làmb.
Ok, mais gisoo ne bi mu ko bëggee tuur, est-ce que poids diisalu Liss Ndiago?
Jéemu ko a tuur de. Liss jéem ko, Liss dafa bëggoon génn si kele bi, daa am Liss.
Contre Thiatou Rebeuss noonu la Liss lijjantee combat bi ci suuf.
Non.
Waaw.
Thiatou Rebeuss daa fàq Liss.
Waaw.
Yee daw di ko tafu Liss, maanaam Liss sol ko.
Waaw, bi ñu demee ba ci suuf.
Mais si suuf laa bokkul, kele yi ba tey bokkul.
Ok.
Yee kii daa daw jàpp ko. Daw ak moom plaqué la ko mi tourné mu gën ko wéeru ba pare da kaa njëkk a sànni loxoom di ko xaar.
Ah ok, mu jóg mu appuyé Ok.
Foofu du fa mucc. Bu doon jinne sax wala nit bi seey laal dina daanu ba pare soogay seey dem.
Ok.
Billaahi.
Ok, mais blessure bi kon ba garaawul?
Non, ab sevi la woon nii rek, instant mi ngi siy soox ndànk nii.
Ok.
Oui.
Ok, ñi ne état de forme bi moo ko teree bëri nag par rapport poids, parce que contre Pokola dañu gis ne bëri na ba làmb ja jeex. Te sonnut, waaw.
Ba may bëre kikiri état bi may ni bu ma daanu woon àdduna xasal ma. Boo daanoo da ngay dégg lu ne, boo daanee nag.
Da ngaa daan di rouler ma naan moom mën na ko.
Waa gis nga comme boo daanoo Bu ma daanoon lan lay waaye poids bi xam nga lu ma la Déggoo li ma la Waaw, léegi nag daanu na, après dina seggeel, maanaam dina leen déglu yéen ñëpp, mais nekkul waxu ñëpp lay topp.
Mais poids bi tamit, est-ce que jaar na yoon? Parce que Liss bu amee poids du bëre nag, Laurent, wax dëgg Yàlla.
Lu si baax lay jël, lu si bon mu dégagé ko.
Macha Allah.
Oui.
Macha.
Bilaay, moom noonu lay, ñun noonu lay dundee waa ñun bañ ñu kii wax si ñun. Mais ñun dañuy xool lu baax ñu dundee ko quoi.
Ok.
Yeah.
Alors léegi fu mu jëm?
Waaw, fu mu jëm mi ngi si biir gaale de moom, wax dëgg Yàlla génnagul.
Mi ngi ci biir.
Mi ngi ci biir kër gi, génnagul. Waaw, tàggoogul fenn de.
Saa waxuma lool de.
Ah.
Lamb kon kan la ko lamb booleel kon?
Ok, waaw, nice, non garaaw, lamb la rek. Mais man moom personnel, man kan laa bëgg quoi.
Waaw.
Liss war a bëreel. Gris Bordeaux may ko chance encore face.
Ah.
Waaw, ba tey ñun xam nga ñun.
Da ngaa bëgg a duggaat Fass.
Coow làmb lañ bëgg rek. Waaw, te Gris Bordeaux moom léegi mu xaayal kay, daf ñu koy may rek ñu ñëw après.
Léegi Gris ngay ñaan chance quoi.
Waaw, ñu wurewaat.
Bu dul Gris?
Gris seul, man maa bëgg lool, xaw ma lu Liss bëgg. Lu Liss bëgg man na xaw ma, mais Gris laa bëgg.
Seeni morom amul kenn ku ci libre ku ngeen war a.
Seeni morom Ñooñu samay morom nga ne seeni morom, Liss daa rampe ba egsi fii. Ñooñu ku bëgg a bëreeg Liss na dem daan Lac Rose ba pare.
Coow li teen laa bëri de. Seeni morom rek.
Waay yow Waay, non.
Xanaa dimanche daa am loo gis wala?
Non, ñooñu laa la nañuy mën a di bëreeg man ba pare. Liss
Kan na bëree yow? Diop de na bëree ak yow.
Ay doom baaj, tudd ma fi benn turu mbër.
Ah déet, man de ay noppi garmi laa yor.
Bëree ñooy tudd sama tur fu ne, yow xam nga ne mu demee. Barki leeru alxuraan. Waaw, lamb nag gis nga.
Diop moom nee na ngeen ñëw rek mu làbbali.
Moom Waxul loolu, yow yaa wax loolu moom.
Ah, ñemee ko wax.
Non, même pas wax ma ñemew ko wax de. Lan mooy loolu? Fii góor ragalul wax dara bu dee sa buntu gaale nga nekk. Ah mais wax laa lay wax waa.
Nga ne góor ragalul dara.
Wax dara bu dee sa buntu gaale nga ne.
Xam ne dara du xew.
Waaw, foofu lii xew.
Rien du tout.
Mbër yëpp lay wër, gis nga nii fii lu ma neex wax, ñëpp a may wër.
Waaw, fii ngi fees.
Moo may def.
Yaa ngi ci sécurité bu wóor.
Mais man laa la wax, fu ma génn damay wax.
Waaw.
Ba pare Ada Fass ñuy bëre moom yenn tey te may tey demaat di ko jàppale.
Ah, daa am ñu rax.
Waaw, mais sëñ Fallou rek, làmb laa lay wax nag.
Daa am rax yu dem jàppale ko ci xaalis, ci doole, ci gàllaaj, ci lan?
Waaw, gaan bul kenn tudd turam sax, nañ ayu rek balaa mu am kot. Man dama koy yokk coow moom, moo tax mi moo lool.
Ah, kooku mbër la.
Mbër la. Feeg la quoi.
Ah, mi ngi woon biir kër Ada Fass.
Waaye bàyyi ma waaye.
Non, biir kër Ada Fass benn mbër laa fa fekk.
Kan la?
Zarko de fekk naa ko fa.
Bàyyi ma waaye gaan, déggoo la, man fii du ma fi tudd turu mbër.
Ah non, dama ne la biir kër Ada Fass fekk naa fa benn mbër.
Man daal moom wax dëgg Yàlla, boo ma daanee bu ma
Njawar di nga ñëw, Njawar fi mu ne nii yaa ngi bëgg a toj. Njawar teyel rek di nga ñëw.
Boo ma daanee bu ma la daanee du ma daw peloton si yow.
Ah.
Waaw, mais ñun làmb la ñuy def quoi.
Yaa ngi bi fekk bari crédit nag.
Chaque jour, chaque jour ngeen wax ma lii.
Non, yaa ngi bi parce que Zarko moromam yabu ko.
Boobu ba tey Mais boobu ba tey Billaahi, boobu ba tey gisoo leen, maanaam yéen boobu ba tey gisoo leen résultat, te maay wax lu ma saf.
Orange ba Saare la nekk.
Résultat comme?
Waaw, comme lu ngeen di wax nii rek. Billaahi, damay dajeeg ful bu ne.
Téye ko noonu Njawar, nga wax noonu.
Ful bu ne, ñi ñëpp duñ wax, kenn du wax si moom.
De pas wax ci moom, pas wax ci moom. Njawar, Njawar, keroog lan moo waraloon raag bi? Parce que sama waay nga, mais yow it waroo yéeg ci kaw seen bi di griller Ada Fass. Njawar, bëre woog Ada.
Woykat bi woy.
Yëkkatil micro bi, yëkkatil micro bi.
Woykat buy woy ku ko may la bëgg.
Waaw, yëkkatil micro bi.
Ma ne woykat buy woy ku ko may la bëgg.
Waaw, mais yow da ngaa yëg maye ba pare ruube Njawar.
Non, avant may moom moo ma fekk si kaw, man dama kaa wax may woykat bi mu woy sama mbër. Moom moo ma fekk si kaw di wax ak man, ma tontu ko. Mais loolu yëpp jàll na, lamb la wala rek. Ada maa ngi moom tey du question.
Waaw, yëkkatil micro bi, yëkkatil.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Moog lislaam moo leen booleel. Ada ku mu mën di bëreel ku dëkk jàmm gan tey jii nag kooku laay topp indi si tax si rib. Yaa ngi dégg. Mais du ñuy ennemi quoi. Ay frère lañ, lamb rek moo ñu boole, ndam li génnu Sénégal. Ada nit ku baax la, barke Seydina Mohamed. Du dara, mais nit ku baax la, yaa ngi dégg.
Daa yorul jikko mbër sax benn instant.
Macha Allah.
Bilaay, ndax mi ngi toog naan Liss nitu kersa la ba si moom, barki leeru alxuraan.
Si, c'est vrai, waaw.
Ndax waaw, dund nañ ko gaan. Bilaay, tëdd na fi waaw kaso ma deg si lu ne.
Si.
Comprendre barki leeru alxuraan, sama làmmiñ moo tax mu génn.
Yàggul dara. Si.
Comprendre nga, comme moom nitu kese la quoi, mënul wees lu dul nit gi nga làmb la woon. Tey gii nii lii ñu fay Liss nii, Bu dul loon moom duñ ko fay.
Dëgg la.
Bis bu demoon jël benn pas duñ ko fay loolu noonu. Mais moom it tamit daa gore ñëw nangoo bëre ak Liss tamit, ñoom ñaar ñëpp gaan ñoo bokk liñ bëgg.
Dëgg la.
Barki leeru alxuraan.
E Njawar, Njawar, yéen a guy gi combat la de.
Liss benn adversaire lay bëreel. Lac de Guiers 2 lay bëreel.
Laurent de man tuuti mu dóor ma. Laurent, man sa waay la, defuma la dara.
Liss, Lac de Lac de Guiers 2 la ñuy bëreel, Lac de Guiers 2.
Mais guy gi laa wax nag, Njawar. Ah.
Lac de Guiers 2. Su ñëwee ñu bëre quoi, Lac de Guiers numéro 2.
Léegi ki ma tudd bëggoo koo tudd?
Non, kooku du ma wax si moom.
Lu tax doo wax ci moom?
Mbër bu ma bëggul bëre yow du ma wax si yow quoi.
Mais da nga gis ne lamb boolew leen.
Guy gi sama gaale moom bu bëggee bëre rek man lay bëreel quoi.
Non, man du ma wax si
Day maye sens rek.
Ah, non, Laurent yarul Ah.
Day maye sens rek, maa ko coow làmb.
Yow mi.
Buñ génnoon dem Gambie sax, comme lu may wax chaque jour rek, man lay woo di ma ñaan photo, mais du guy gi. Kenn du photo ak moom. Gis nga làmb mun nga ko nax ba tekki ci. Bilaay.
Luy loolu?
Waaw, man wax laa lay wax. Bilaay.
Ah, kii daan fi ay ama neex, daan fi ay Ama Baldé yëpp nga naan.
Déggoo li ma la wax. Ama mooy loolu de, jàmbaaru boppam la gaan, bul ko dugal si waxtaan bi ndax man Ama boo waxee si moom rek mooy loolu.
Ok.
Ah, booy la quoi, même bu dul làmb sama fils la leng so borom ndel bi.
Ah.
Sama waay la quoi.
Mooy loolu, mais Njawar, kontaan naa ci yow.
Waaw bilaay Morata bilaay wóor na yàlla fi la féere barke Seydina Muhammad.
Njawar nag firil lamb ji jeex na. Njawar 2022 ba tey daanu woon ak firil.
Fàtte naa loolu, yàlla xam na ko.
Ah non, yow yaa ngi kuul nii nga naa may nangam.
Waaw, mais aduna noonu la, aduna lii moo fi am de.
Aduna sax ñaar la.
Waaw.
Naqar ak bànneex rek moo fi am.
Aduna ñaar la.
Bu si ñëw rek da nga koy gane.
Dee ak dund.
Waaw, naqar ak bànneex yaa ngi dégg.
Comprendre nga? Waaw, àdduna loo gis rek ñaar la. Mu daan te yow mii ñaar nga, da ngaa xamul sax ngiroo waale rek.
Tey ñaari jàmbaar ñoo doon bëre quoi.
Wallaay dëgg. Ah.
Di ñaanal aada ndam li jikko quoi.
Amin, amin.
Su bëree da waa jàmm gan, yàlla suñu borom suturaal ko may woon ndam quoi.
Macha Allah.
Yàlla na ko yàlla ndam li jikkaan ba dem ba nekk roi des arènes barke alxuraan.
Macha Allah, benn question yéen a ko bokk pour ñu tàggoo. Siteu daan na, nee na sama victoire bi Liss Ndiago laa ko may.
Waaw, moo tax jël nañ ko, victoire bi jël nañ ko, di ko ñaanal moom it ndam li jikko.
Amin.
Waaw, mu dem ba jëlaat Modou Lo bëre ak moom daan ko. Fii jàmm gan la, ñun jàmm gan lañ dëkk. Muusu jàmm gan moo ñu gënal nit fu waay mën a jóge si àdduna.
Yëkkate micro bi.
Muusu jàmm gan moo ñu gënal nit fu waay mën a jóge si àdduna. Ñun jàmm gan rek la ñuy topp, topp ñu benn benn dëkkuwaay.
Macha Allah. La wax yow ci loolu?
Waaw, nice, loolu noonu yéen a bëggoon dégg loolu rek. Yéen lu si te wax noonu yéen a ko bëggoon dégg. Déggoo li ma la wax xanaa. Dërëm bi génnul gaal gi te yéen léeg-léeg nag da ngeen di bëgg mu génn gaal gi quoi.
Du ma sa génn gaal gi.
Mais lu rafet duñ ko wax. Man nga ma ne man lu rafet laay toog.
Tey jii nii yéen bëggoon ngeen wax rek man ma xëpp si moom. Naa leen non si te
Gaan fii lañ dëkk jàmm gan, yaa ngi dégg. Ñun jàmm gan rek lañ Yàlla.
Laurent, bul ma dugal booy. Mais kontaan naa ci yéen.
Suñu mbër moo daan daan.
Lamine.
Lamine neen day bëre.
Lamine moom la.
Combat Lamine moo Bou Siteu combat bu neex la.
Mais kontaan naa ci yéen.
Mooy ménagère
Yow di kontaan si yow gaan moo bilaay.
Mais déwén octobre da ngay laale de. Dégg naa am na yu ñuy wax yi ci suuf.
Gaa yee ngi wax gaa yee ngi rek.
Cey loola. Cey der bi booba.
Am na lu muy
Njawar xam na lépp.